Yéen ñi safoo di topp 5 TV, àlle ma seeni nopp, ma dikk ak yéen ci li ci yéenekaay yi. Kilifa ak Simon fanaan ni nañu seen guddi gu njëkk ca kaso ba. Le Quotidien ne juge bi moo leen rek daal di mandat de dépôt ba noppi jox leen seen passeport ngir ñu mën a dugg ca ndungu siin. La ñu leen di toppee, yéenekaay bi nee na mooy trafic de migrants, faux et usage de faux ak yeneen i tuuma. Les Échos di ko dëggal ndax xamle na ni muy Simon, Kilifa ak seen xarit bii di Thierno Diallo, ñoom ñetti ñépp la ñu yóbbu kaso. Enquête xëy fësal enquête bi nga xam ni def na ko ci Thierno Amadou Diallo, ñu gën koo xam ci turu Thier. Yéenekaay bi ne mooy xarit bu bon dëgg-dëgg, ndax moom Thier moo nga fekk baax ca diwaanu Kaolack, nekk xaritu waa groupe Kër Gi bu yàgg a yàgg. Moom nag la ñu koy tudd ci ay ñaawteef bëri na trop, ndax ca 2017 dañu ko tuddoon ci entreprise bu mag boo xam ni da doon yëngu ci trafic de migrants, teg ci doon na fi nag di mbubboo ni agent immobilier la ci bopp rek seen luxe tour. Te bu yàggul dara rek la ñu ko tëj 2 weeri kaso ndax mbirum sàcc. L'Observateur ñëw ci dëglu bi nga xam ni moom la ñu doon dëglu niki démb Kilifa ak ñoñam. Yéenekaay bi dëgtal ñu kàddu yi nga xam ni Simon ak Kilifa moom la ñu yëkkati rek jëm ci juge bu deuxième cabinet laataa mu leen di tëj ci kaso bi. Réew mi Quotidien ne mbirum trafic de passeport diplomatique yi, Kilifa, Simon ak Thier ñoo nga ca kaso ba, waaye immunité warul tax rek ba duñu la teg ay daan, ndax député yi nga xam ni ñoom lañ ci tudd ba tey ji ñoo ngi doxi seeni soxla. Ba tax Tribune ne xel tey na bu baax a baax ca pencum ndawi réew mi ak yéex bi nga xam ni yéex nañu ko muri malaanu kiiraayu yooyu la député. L'Observateur di ko ca feelu ndax fësal na ni assemblée xar kanamam bu tilim ci boppam la fësal jamono ji ak coow yu bari yi nga xam ni moom lañu koy tuddee. Yéenekaay bi teg ca ni 13e législature bi mandat bu taq la, maanaam rek dafa tilim. Vox Populi ñëw si jongante gox goxaat yi nga xam ni ñoo war a am ci 2022. Yéenekaay bi ne jamono ji calendrier électoral bi ci tolluwaay bu am solo rek la nekk. Ba tax journal bi ne ana lan moon mën a am fii ak dimanche 23 ci weeru janvier 2022, di bés bi nga xam ni mooy topp si jongante yi. Ca booba jamono Cheikh Oumar Anne ci L'Info yéenekaay dal na ci kaw waa kuje gi ak coalition yi nga xam ni moom la ñu samp yees. Mu xamle ni Yewwi Askan Wi la ñuy fësal ak li nga xam ni moo am dëgg-dëgg du benn. Bu dee beneen coalition bi daa bari ay contradiction, teg ci waa PDS ak Pape Diop seen bëgg-bëgg soppeekuwul, Karim rek la ñu nekk di xeexal. Khalifa Sall ci Laas yéenekaay moom nee nañu rek ci dilam la nekk jamono ji, maanaam xel ñaar ci xeex ngir mairie bu Ndakaaru ci diggante Barthélémy Dias ak Soham Wardini. Walf Quotidien moom li mu fësal mooy xeex bi nga xam ni moom la ñuy xeex Macky Sall, ana lan rek moom moo manqué waa kuje gi. Alerte Quotidien samp ab laaj si tur si tukki nemmeeku bi nga xam ni njiitu réew mi war na koo amal ca Touba niki suba. Yéenekaay bi ne ana kan rek moo nar a teggi ndigalu ki nga xam ni moo di Serigne Mountakha Mbacké mi ne bëggul kenn ku saboté boobu la visite. Ñu jeexal ak Libération, mu xëy ci lu doy waar daal di koy fësal ci xëtam bu njëkk, te mooy scandale bu rëy bi nga xam ni am na ca rek Banque islamique bu Sénégal, muy mafia bu amoon ci biir banque bi daan sàcc seen ay compte client. Babacar Seck di ki yor opération ca Banque islamique bu Sénégal bi nga xam ni moo nekkee ca Saint-Louis, waa section de recherche teg nañu ko loxo. Bounama Senghor di responsable opération agence Banque islamique Sénégal bi ci VDN bi fii ci Ndakaaru, moom daa daw, kenn gisu ko. Ba tey cliente bii di Ndeye Ngone Dime ak vigilam bi ak vigilu banque bi di Younous Dahaba nga xam ni nag ñoo doon jël xaalis ba ñu doon sàcc, ñoom it yoon teg na leen loxo. Dañuy ndar keppeli ci yéenekaay yi, ma daloo leen seeni nopp ba ëllëg incha Allah. Jërë ngeen jëf.